Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Nuyu baat den ziare ñi nga ànd ak yéen fii nga xamante ni moo di Jantul Mahwa, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ñu ñëw fii nag tey ci kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor ibnu Serigne Massamba Fall, fii nga xamante ne nii mooy ci biir këram. Bi ñu ñëwee nañu taxaw ci buntu kër gi nii, mu nekk tey jii 29 ci weeru koor, ñu fas yéene ñëw Ndigal TV ànd ak mbokki taalibe yi xool sëriñ bi ci liggéey bi nga xamante ne mi ngi koy liggéeyal maam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci weeru koor wi. Kon sëriñ Assane, dañu ànd dugg ci biir, fekk sëriñ bi ci biir ak taalibe yi, ñu séq ak ñoom jataay ak waxtaan. Bismillah.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Bayu góor yaa mat borom Fall, la ilaha illallah.
Comme niñ ko waxee woon, ñëw nañu fii nag ci biir salle bi. Ñu ngi fekk ni sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ñu di ko wax sëriñ Cheikh Daaru Fall, mi ngi nii toog. Moom nag xam ngeen ne mooy ki nga xamante moo fi wutu sëriñ Bàcci Fall borom Ngàcc Fall. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram lool, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ak doole maam Cheikh Ram Fall, sunu borom taas ñu ci sa barkeb way juru tedd wa sëriñ Bàcci Fall borom gàcc. Moom mi ngi toog nii ak rakkam, ñu di ko wax sëriñ Sidi Fall, ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi nii toog. Bi ñu ak si nuyoo ak moom nag, daf nu jox ndigal ñu jàkkaarloo ak kenn si jëwriñ yi nga xamante ni moom moo jiite de, maanaam mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Bu ko defee nag moom la ñuy nuyu, siyaar ko, jox ko kàddu gi mu nuyoo ba noppi, ñu séq ak moom ci waxtaan. Xam nga ndogu Baye Fall mooy li xew weer wi ñu nekk, weeru ndogu la. Togg ndogu Baye Fall, togg ndogu lañ ko xamee. Maanaam fii ci kër gi nan lañ koy toggee ak nan lañ koy doxee ak fun lañ koy yóbbu, loolu mooy question yi, foofu lañ bëgg a jëm. Kon ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faaraqtu iblisa wa jamiha almafasidi. Bismillahi rahmaani rahim. Lazamtu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamiha almasalihi. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu mel ni sëñ bi, ñoo ngi fii ci kanam sëriñ bi. Ñu nekk ci weeru koor gi, di togg ndogu, di ko yóbbu kër sëriñ Touba Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba.
Dëgg la.
Muy ndigal loo xamante ni sëñ Touba moo ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ba tax na tey mboolem bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall, su weer wi teroo, loolu rek mooy doon seenu liggéey. Fii ci kër sëriñ bi, yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ yi, nan lañ ko fiy dundee, ànd ko ak sëriñ bi?
Jërë ngeen jëf yaaram, ñu ngi ziar mbokk taalibe yi yëpp gannaaw bu ñu ziaree suñu sëriñ yi, suñu wasila sëriñ Cheikh Fall Daaru mi toog, ibn sëriñ Massamba Fall borom ngàcc. Gannaaw ku ko ziar nag, ziare nga mboolem lu sant Fall, muy bàyyi di rakk di doom. Siyaar gi jàll it bu si sëriñ Touba mi fi ne, muy sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, kàttan na leen baax a baax. Di leen jaajëfee, di ko ñaanal li kilifa gi nga xam ne mooy borom Ndigal Fall TV, di sëriñ Cheikh Ndigal Fall, te di ko ñaanal wér, suñu borom roof ko kàttan, saxal ko te sàmm ko, lépp lu mu yéene mu àggali ko. Di rafetlu seen jotaay gii ngeen teew, am ci yéene leeral liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci weeru koor. Ñëw fekk su ko fii nag si Jannatul Maxwa, nga xam ne ab pénc la di pàkk gu yaatu guñ fi jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Xalifaam ki ko fi toogal, ñu rëddal ko fi ab pénc gu yaatu ngir mu Dékku liggéey gi, uuf njabootu Cheikh Ibra gi yëpp, daal di leen jiite ci liggéey googu. Boo gisee ni penc bi bindoo, buntu kër maam Cheikh Rafal gu ne, boo déggee buntu kër nag mooy buntu doomam gu ne, buntu kër mooy am na penc guñ ko xàll féetale la fa, mook sa njaboot nga féete fa. Kon dañoo wër sëriñ bi di déglu ndigalam te di ko jëfee. Weer gi nag bu teewee, ren lay guléet muy première édition bi nga xam ne Baye Fall gi yëpp dañoo wuyu ci xalifa gi fi ne, muy sëriñ Amdi Moodu Menda, jiite ko njabootu maam Cheikh Rafal gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal yàgg ak wér moom it, soo suñu borom yàggal ko ci loolu taxawaay ko. Wuyu si ko fii ci Jannatu Maxwa. Ren la ñëw sanc kër gi, ndax yàgg nañ fi ñëw lu dul guddi maam Cheikh Rafal gi daa nañ fi daje di fi wuyu si woote bi sëñ Bassirou Fall alxuraan, yàlla suñu borom yokk ay leeram ak képp ko fa fekkee ñu ko fekk ñëpp. Ren nag lay doog a tàmbali fii, muy bés gu rafet, njabootam gi yëpp wuyu si ko, dégluwuñu lu dul benn baatam li mu santaane. Moom it deful lu dul topp li mu fi fekk ay baayam doon def, magam yi ki jiitu muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi jógee yàggul dara, mook sëñ Massamba, di ñaan suñu borom yokk seen leer ñoom it. Waaw, buñ fi jógee, bu weesoo ñooñu ay magam sëñ Modou Aminta, bu weesoo ñooñu ay waajuram, muy boo déggee waajuram mooy sëñ Modou Moustapha mi taawu maam Cheikh Ibra, ay njabootam fi ne. Bu weesoo loolu ñoom Serif Assane Fall, sëñ Abdou Fall Sakkoor, ñoom sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ñoom sëñ Mortala Fall, ñoom sëñ Aliou Fall Mbawoor, ñoom ñëpp rek njabootu Cheikh Rafal ku ci nekk ab buntu lay firiti. Kon fukki bunt ak benn la foog naa ma juumul, yoo xam ne Cheikh Ibra bana ko fi, ñuy féddale ak findeel doxel la fi maam Cheikh Ibra Fall doon def. Ndax ku la mën a nettali kër baay dooma ci gën a yeey, rawatina doom gu nekk ci pegg kër baayam. Dégg naa moom deesu ko waxtu ki fekkee nekk fi, loo leen dégg luy weddi doom yi lu ñuy tari loolu la sët yi toppaat di tari. Waaw, kon nag bu ñu xarab kenn, kuy xarab na nga xarab lawbe ba la ñu wax. Lawbe gi nag sunu borom la, moo samp garab yi fi ñëw yëpp. Waaw, li fi ne deful lu dul toppul cosaan. Cheikh Ibra day nañu ci nettali, Sëriñ Tuubaa ko newoon damay séntu ab gan te bëgg nga terul ma ko. Bi mu wootee laaj weer ga nu mu taxawoon muy weeru Chaabaan, ñu laajte fan yi nu mu tolloon ci nettali ga, mu tolloon 29 mu juumul. Kon ñu doon séntu koor, mu ne li sama sang gi wax de mooy koor a ngi ñëw te daa bëgg ma dalal ko koor, gungeel ko koor, teralal ko koor. Daal di ne bindal ndogu, ñi ne bindal koor, waaye ci xayma ya mu ngi tolloog limu araf yi mu binduloon ci arab. Boo ko wàññee ci arab dafay joxe 29. Mu ne saa sang gu tedd gi de bëgg na ma koy toggal ndogu di ko indil, te bés bu ma ko joxee weer ndogu gu ne dinañ ma ci fel yo fay yoolu weeru koor lumbu. Benn bés gu ne 29 lañ may fay. Muy to nag lu nangu la wax, lu ca lu ñu nangu bokkul ak li ngay def to di làmba làmba. Barke Cheikh Ibrahima noonu la ko waxee. Waaw, bu loolu amee, foog nañ nettali nañu ne fukki ndab ak ñaar la njëkk a togg, defaral ko boppam, yenn ko ak ay njabootam, yóbbu ko jébbal ko Sëriñ Tuubaa, jot ci ay kàddu cant ki ngërëm. Ba mu ko tàmbalee bawu ko ba keroog mu fiy jógee. Doomam bi taawam sës rëq si moom, gis baayam ni mu doon doxee. Bi mu ñëwee gisatul baayam, ñu ne ko yaa fi ne ni fi sëñ Cheikh Daaru toogalee baayam. Tey mu toog fa ne li sama baay daan def bu ma ko dolli lu ma ko wàññi. Ci noonu la ñu tàmbalee di tàmbale bu egg, dégg naa ci limu 72 ndab, muy 72. Moom la fi sëñ Seex jëmm bàyyi. Suñu jàmbaar gi toog tey te ñu koy ñaanal yàgg ak wér, yóbbu ko ci 80 mu jumul ak juróom benn, 86 cin yoo xam ne dañ koy teg di mbana, ñu koy defaral ay ndab di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa. Xaajale gi nag détail googu xëy na ñi ko gën a jege ci waañ ba, waañ gu mag bi ñoo la ko mën a wax, ndax lii day dem kër gu mag mii fii ci Touba, sëñ Muntaxa mii di ko teru, séddale ko ca ñu ko soob ak ni mu ko war a jaarale, teg ko fi mu koy teg. Lii dafiy jóge fekk ji kër gu mag ga nekk njaarim dafa dem nañ koy xaajale nag. Loolu mënuma caa xuus ngir ñàkk ga ma ñàkk teew foofu te jege to nettali ca la nga xam ak la nga fekkee. Waaw, na sant, jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati fu sëriñ Waagaan ci wax dëgg yàlla foofu nga nu ubbeele kàddu gi am na solo trop trop trop. Waaye li nga xamante ni bëggoon nañu ko xam, xam nga tey fii mooy première ndogu bi nga xamante ni sëriñ Cheikh mii di sëriñ Cheikh Darou Fall moom la njëkk tey toog ci jataayu baayam. Ñuy ñaan yàlla na yàgg lool tam ànd ak wér.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom di ko encadré, incha Allah, te yaakaar ko te gëm ko, tey maanaam ndog yi fii ren, ban yëg-yëg ngeen ci am ak sëriñ bi, nan la koy dundee fii ci kër gi? Loolu bëggoon nañ ci xam lu yaatu daal. Bis bi nga xamante ne mooy première ndogub sëriñ Cheikh Darou Fall fii ci këram gi, sëriñ bi nan la koy dundee ak yéen ñi ànd ak moom, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Jërëjëf Yaram Thiam, ñu ngi sant baax a baax. Waaw, xam naa ne waxtaanee sëriñ gi moom ndogom dina metti waaye dina yomb, ndax dinañu ko yëwanale ci boppam. Fekk nañu ànd nañoo ak waajuram bu góor muy sëriñ Massamba gi mu wutu fi def ay ndogu, fekkee it ndogom gi njëkk di njëlbeenam, te ñu ñaan sunu borom saxal ko ci di ko def ay ati at bu mu màgget ba ñu koy weer ci barke sëñ Bàcc Fall mi waajuram. Yàlla na ko sunu borom defal. Mu won ñu ab yeesal wees gannaaw bu mu defee li nga xam ne loolu la baayam daan def, mooy maanaam Baay Faal moom cosaan gi soppiwuñ ci dara. La nga fa fekk loo gis ñu def ko rek, boo ko toppee mooy ca cosaan la, waaye mënees nañ cee yeesal maanaam sof gi dolli luy yokk jëmale kanam. Kër gi nag dafa am nu mu bindoo, am nu muy doxee, lépp ci kilifteef la. Jëmm ji li muy baax baax di tedd dee déglu ndigal. Seen turu dara rajo télé gii di Ndigal Fall tënk na lépp ci yoonu Baay Faal. Kon ndigal da koy jëlee. Dafa am nag ñaari ndigal. Moom daa am kilifa, am waajuram gi fi ne to baayam doon ko topp, muy Serigne Cheikh Saliou mu faat sow, to am lu ñu doon liggéeyal diggante Serigne Massamba ak Serigne Saliou. Moom mu ñëw féddali loolu, mattali ko. Waaye it am kilifaam bi nga xam ne fa la tarbiya, kooku defaral ko, waaj ko, to baayam doylu woon ko, yebaloon ko fa, ñu defal ko ba mu mat. Kon day teewlu ndigal, ndigal li mu jot ci lay jëf. Li mu fekk baayam di def nag yàqu ci dara. Cun ñëpp sant nañ ko ci, kontaan ci, bég ci, da cee dolli. Ndax baayam bu murit ñi dajaloo, muy ñun taalibe yii, ku ci nekk ay kuréel lañu. Man la sunu borom dogal ma ànd ak kuréel gi ñuy wax diaspora, Ngàcci Fall diaspora, mbooloo ga nekk ci bitim réew to yëkku ci Sëriñ Massamba, yeesalaat seen njébbal ci Sëriñ Cheikh Darou mii. Dañoo tànn jëwriñ seen biir, teg seen ndongo lu xeebu gi ci seen kanam, to doylu ko ci kàddu ak di ko déglu. Bu jotee nag dañuy waxtaan suñu biir, natt ku ci ne li nga jàpp ne yàpp nañ ne war nga kaa mën, wala ñu ubbi bésub jaayante, gaa yi jaayante yónnee seen hadiya, ñu dajale ko ba mu mat teg. Jëwriñu Omar Sow mii toog, mooy jëmm ji toog tedd kii nekk ca Thiès ak i kuréelub Thiès ak i feneen ak i feneen, jëwriñ yëpp dajale seen mbooloo, waxtaan, sasante, ñu dajale hadiya yónnee. Bu egsee tàbbi ci loxob sëñ bi, sëñ bi daal di dem déglu ji ndigal, ñu wax ko lam ca war a def ak nam ko war a defee. Waaye li ñu xam fii mooy sëñ bi am na lim ci ay gàtt, xar yu baax yu muy tànn, da koy wër fu nekk ànd ak rakam yu baax yii, yebal leen ay mbos ak i mbar ak i kolobaan, fu ne la ñu dugg di wëri jib xar. To xeeb nañu xar gu reggut, xar yu baax lay jënd, barke Sëñ Tuubaa. Ñu dajale leen, yenu leen, indi leen fii, ñu rendi leen rendin gu rafet, fees leen feeskin gu rafet, defar leen ba mucc ayib. Jigéen ñi def ci la ñu war a def, ñu yóbbu ko ci fuur ba, mu jébbal ko fuur ga ngir ñu defar la, ñu def ko ay méchoui. Loolu la sëñ Tuubaa ci doon def. Sëñ Massamba Moussa Fall suñu doom yokku leeram, moom doom ji moom lay def to di yokku lim ba ci gannaaw bu ko kilifa am gi nangulee. Loolu mooy li jiitu. Waaye xarub kese dee su ko dogee, ku dog ku ne di nga bëgg la loo làqamte ko ak loo guux. Kon nag lu mu mën ci duy ko ci fruit, ndax day dimbale ci reesal, lu mu mën dund ko ci boisson goo xam ne du lor, mais wakki leneen ak leneen, dina ko fàggu duy ba mu fees dell, jébbal kilifaam. Bu waxtu gi jotee, sëñ bi ne seet ko ba ñaan ba joxe ndigal ne ni ñu yëkkati, ñu yëkkati sikar ko, yóbbu ko, jébbal ko xalif général Baye Fall gi nekk fii, muy liggéeyu bi muy jébbal sëñ Saliou. Sëñ Saliou ànd ak mbooloo mu jébbal. Waaw, barke ni sam loolu de looy li ma la mën a jot a wax ci la ma xam to fekkee ko. Waaw.
Tënkal nga nu sax ba tënkal ñu sa mbokk yi nga xamante ne nii ñoom nga bokkal nekk ci diaspora bi. Kon ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféexi sëriñ bi. Kon ñu daal di wëlbatiku nag jàkkaarloo ak ku tedd ki, nuyu ko, siyaar ko bu baax a baax. Kon sëriñ Assane, ñu waajal loolu. Assane, ba tey rek ñoo ngi ànd ak yéen fii ci sëriñ Cheikh Fall moom sëriñ Bàcc Fall.
Fii ci këram gi nga xamante ni moo nekk ci Jannatul Mahwa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, fi nga xamante ni fi la sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall, di togge ndog yi. Muy liggéey bu am solo, ñu ñëw fekk ko fi ak mbokki taalibeem yi nga xamante ne moom la toogal. Ñu ngi fekk sëriñ mi ngi nii toog yor ab jukkeem di jàng xasida Sëriñ Touba Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimul Moustapha. Jërëjëf Fall, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal suñu borom guddal saw fan. Sëriñ bi de, xam naa biñ la nuyoo ziar la ba noppi, kàddu gi ñaar rek la. Sëriñ bi mi ngi toog fii wuutu fi way juróom wu sell wa, ànd ko ak mbokki taalibeem yi ñuy liggéey ci waxtu wi nga xam ne mooy waxtu ndogu Baye Fall. Sëriñ bi, yan kàddu la ci mën a soññi mbokki taalibe yi nga xamante ne ñi ngi dégg ak Baye Fall wala ñuy dund ci Baye Fall te xamuñu lan moo di Baye Fall, Fall Ndiaga?
Allahumma tabbi as'aluka bi hurmatin krafil wa kahfil wa suleyman wa rajulin musa fataxtu wa salaam bahde ni ka yawma ya rabbana amrana saidana wa dunya jibrilu mikailu suleyman silkifli ibrahima xarit yàlla daaxil xadimi wa rasulal amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu waajur wa Cheikh Massamba Fall, di ko ñaanal sama borom mi yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, mboolem ak kilifaam yem fa fekk ak yi ko fa fekk ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sunu waajur Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di sunu baay, di sunu maam, di sunu lépp, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb maam ju tedd ja Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Di ñaanal sunu waajur yi fi nekk di Sëriñ Modou Mbenda Fall, suñ borom yàggal ko lool, wéral ko, mu yàgg ñoo jiite ci barke Cheikhul Khadim. Di leen ziar yéen waa rajo Touba Fall Ndigal TV, di leen ziar bu baax a baax, di ziar sama sëriñ bu tedd ba muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall, sama yaakaar àddina ak àllaaxira. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu mbokki taalibe yi ma toogal, ñoo ne ñoo bokk kër gi liggéey bi, di ñaan suñu borom defal ñooy xewal ak fan wu gudd man ko yàgg a àndee te di ci am ndam saa su ne, barkeb maam Cheikh Ibra. Waaw, laaj boobu na xam naa moom duñ ci sori, ndax li jëwriñ waagaan wax rek daa mel ne moo ci nekk, ndax ñun moom dama xam ne soppiwunu, man awma weneen doxin. Suma waajur wa doxin yi ma fekkoon mu ci mu koy dox nàmpatal ñu ca ban ñëwee woo doxin rek lañ nekk, changé wuñ ci leen, luñ ci yokk daal la ñuy fexe, waaye amul benn changement. Waaw, ñañ ko daan àndalit ba tey moom lañ koy àndee. Kenn ku nekk fa nga nekkoon bi mu fi nekkee, lam la joxoon ak lam la santoon ak na nga ko doon doxe, noonu lañ àndaatee ak yow rek, continuer liggéey bi, mu nekk continuité, amul leen lu ci changé. Soññe bi nag moom dama koy tàmbalee sama bopp, ndax lu baax la, lu baax sama baay daan wax naa ma lu baax soññee ca xëy na sax bëgg nit ki la ak bëgg mu jariñu, waaye weer yu ñu nekk moom képp koo xam ne nee nga Baay Faal nga moom yaa ca war a soññ sa bopp la daañu la ciy soññ. Waaw, ndax yaa ko signé, yow yaa signé ne Baay Faal nga, joxe sa bopp, bari ba lu boo xam ne lu bari da nga koo bàyyi ngir lii nga jublu. Kon wareef yi ca tegee xam nga ko bu baax a baax, buñ la ko waxee buñ la ko waxul xam nga ko bu baax a baax. Kon saa bu jotee moom la la ca war, mën naa ne bu weer wi bu jàllee ba muy dellusiwaat war nga koy waajal, te xam ne wii weer moom du kën ci weer wi nga xam ne ndam lu ne da caa mën a am ci yow. Waaw, moo xam nag nga bokk ci génn kër doon fa benn Baay Faal, waaye jàppal ne ndam lu rëy war nga ko indi ci kër googu. Waaw, waxuma nag ñun ñi nga xam ne mën naa ne la bu fekkoon ne terrain la mën a ñooy arbitre central yi. Waaw, kon lañu war moom mooy fexe ba lépp lu mën luñ mën a def ba mu rafet rek te mucc ayib, tey gën di rafet, di gën a yaatu, ba ku ci teg sa bët xam ne ñii moom dañuy avancé waaye reculé wuñ, waroo dox ci lenn dul loolu. Te suñ borom dimbale nañu ba it ñi ñàndal xamuñu leen dul liggéey, ndax sëriñ bi loolu la leen nàmpatal. Waaw, mosul bëgg dara wala muy xool leen naa ne lii bu mosaana jëf si Fajar daan nañ ko yee fajar, ñi nga xam ne ñoo war a teel a yeewu daana fëgg buntu fajar ne Mbirkilaan lañ war a dem. Boo ñëwee da nga koy joxub sees ci kër gi bëgg mu toog, mais da ngay geestu gis ko sa ginnaaw. Barki maam Cheikh Rafa ak dayoo bu mu ko joxoon. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa jërul sax di expliquer. Waaw, ndax moom dafa am nu mu doon doxee. Waaw, kon ñemandi foofu ba ci kanam rek. Waaw.
Sëriñ Cheikh, li olof di wax naan loo doonut donga ba mënoo doon sëriñ ba. Sëriñ Cheikh jaar-jaaram ci waaru daara mel na ni déggoon naa nga wax ne sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moo la sëf ci oto yóbbu la Daaru Fall, nga nekk fa muritu fa. Mu mel ni sëriñ Cheikh Fall fala la bàyyi woon, waaye ci sëriñ Cheikh Fall borom ndigal miit moo la yeewee ca daara ja ba ni Yàlla sama borom dogale tamit delluwaat ci sa wayjur wa. Waaye ci diggante booboot bi sa wayjur wi wàcc liggéey na nga ñëw nag wuutuwaat ko ci jataayam bi. Sëriñ bi dund googu nan la ko sëriñ Cheikh di yëgee?
Dund googu moom Baye Fall damay ndaw loo xam ne ñama jaar am na ci loo xam ne xëy na ñoo koy fàggu ci man, def ko ci ba lu ci bari duñu xaw a jaaxal. Ndax bàjjan Aminta Fall moo ma leewu jox ma sëñ Modou Aminta Fall moo ma tudd ci ndigalul sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ko nañ ma ko tudde muy sama Cheikh. Te moo yëkkati woon sama waaye wu jigéen soxna mi Njaay jox ko sama baay dëkkoon foofu ci Touba Fall. Kon man fa ma jaar yaakaar naa ne ci fi ma ba fi ma toog di wax ak yow mosuma génn biir kër sëriñ bi. Kon lu ci baree bari ñaare nit ñi xëy na ñi nga xam ne lu lenn day bees ci ñoom wala yu mel noonu, waaye sëriñ moom am na loo xam ne def na ko ci ñun ba lu ci baree bari man du bees ci man. Ndax ku nekk ak sëñ Massamba di dégg muy wax jëf ngay gis, ànd ak moom fu ne, dox ba ci mbedd tolloog di mu ne la fii dee ngi ma fiy xeeñ, ngeen def ñaari fan ñett nit faatu fa, mu jege ñu loolu ñu xam nga miinoon ko ba pare mu xamal la ca kooku lu bari, xamal la ne déem gii ak toog gii ñooyam. Li fi am solo mooy jëf fi jëf ju ñëpp di bàyyi xel ba boo wanee ginnaaw ñëpp xam ne bii trace du jeex. Kon loola doo am lu la ca naqari. Nit nag ka mu miin bu koy soogoo jóge ci moom faaw moom rëg-rëg. Waaw, waaye rëg-rëg ja boo gestoo ci jëf ji rek da ngay xam ne rëg-rëg wuru faa mën a am. Kon lii fi des mooy dañ laa liggéeyloo ba keroog nga war a fekki, kon amul gestuwaat ci lenn. Waaw, loolu rek moo ci am solo Fall. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëriñ Assane Ngom, jërëjëf sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu di ko wax sëriñ Cheikh Darou Fall Ibnu sëriñ Bàcc Fall borom ngàcc, sëriñ Massamba Fall borom ngàcc. Fall, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Wax dëgg Yàlla dégg nañ kàddu yi leer na lool. Ñu ngi leen di jox daat beneen dig daje incha allahu taala ci beneen numéro. Ndigal TV moo ñëwoon fii tey ànd ak su Mor Thiam ci micro bi, wàllu caméraman bi sëriñ Assane Ngom. Ñu ngi leen di dox dig daje incha allahu ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki am di jàmm yi. Mu mel ni ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ànd koog waa Ndigal TV. Mu mel ni nag ñu ngi tey ci weeru koor bi nga xam ne moo tombalanteeg 2022, tombalanteeg ci ay fan di 29 fan ci dernier kumte bi nga xam ne nii di ñeenteelu kumte. Mu mel ni nag liggéey baa ngi nii, nu ànd koog sëriñ bi, mu ànd di ci liggéeyal maamam ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall ah Babil Mouridine. Tey jii nag kumte la tombalanteeg ñeenteel bi kumte, nu wax ni mooy mujjantalu kumte ci at mi nga xam ne nii mooy atum 2022 bi. Mu mel ni nag am na benn cin boo xam ne nii dugg si na, muy cin bi nga xam ne mooy daara ju mag ji, lu gën koo xam sëñ Cheikh Fall Baye Góor dara jaale woon ko sunu jàmbaar ju mag jooju muy sunu baay Mahmoud Thiam, mu ànd koog donga yi ak mboolem soxna yi ak soppee xarit yi. Tey ji nag soxna Ndey Fall moo nga xam ne nii mooy jàmbaar yi waa Daaru Xafoor moo jiite cin loolu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Mu mel ni tey ji yaa ngi ci ñeenteel bi kumte ngeen ànd ak cin li nga xam ne ni mooy seen cinu daara ju mag ji. Tey ji nag ngeen def loo xam ne ni mën naa wax ni kenn defagu ko fi, muy ngeen andi fi 17 bool yeew ak gileem boole ci ak lu lim bu takku ci ay boisson ak nag bi ngeen xam ne moom ngeen defar. Mu mel ni liggéey boobu ngeen ànd koog Serigne Cheikh Ndigal ngir jàppale ko ci liggéey bi nga xam moom lay liggéeyal Maama ju baax Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu sang, ñi ngi sant Serigne Touba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di sant nag Serigne Cheikh borom ndigal Fall, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Tey ñaanal taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Tàmbalee ko nag ci kaw rek ba ci suuf, dañuy bañ a lim rek di juum. Soxna Jéegi ngi suñ jëwriñ, yaa aada jenn nga ne maam Njufa Baay Fall, soxna May Fall, ñoom ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla pësteef rek la ñuy doxee. Ay mag lañ te duñ wax mukk ne maanaam dañoo sonn wala ñun dañoo tàyyi. Ànd nañ kook ñun rek ba tey jii. Kon ñoo ngi ñaan yal nañ ko teewaat na gën a déwén. Defar nañ aw nag, defar nañ gileem, defar nañ ay ginaar, andi nañ boisson, andi nañ ndox Evian. Kon nag dañuy sant rek Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te ñaan taalibe yi nag luñ man ren jii, bu déwénee yal nañ man lu ko raw. Maa ngi ñaan ci barke maam Seera Fall, di ñaan ci barke maam Sali Fall, yal na ngeen bokk ci milliardaires yi Cheikh Fall yi, ba ngeen mën a jëfal sëñ Cheikh li ngeen ko bëgg a jëfal lépp, ndax ñëpp am yéene ci moom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la soxna Ndeye Fall jàllale, muy kàddu yu am solo ci ànd koog liggéey bi nga xam moom lay liggéey sëriñ bi. Jërëjëf sëñ Assane. Soxna Ndeye, ginnaaw bi ngeen liggéeyee liggéey bi am solo bi ngeen xam ne nii liggéey ngeen ko ci rëy loo xam ne ni kenn ku ne mën nañ ni teg na ci bëtam, muy lan liggéey seenub yokk ba pare yëkkati gileem jiital ko andi koog boole koog liggéey bi nga xam moom ngeen liggéeyal sëriñ bi, mooy loo xam ne ni lu am solo la. Kon soxna Jee, mu mel ni tey def ngeen lu rëy de.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñoo ngi nuyoo tey nuyu sëriñ bi, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi, Yàlla bàyyi ko sunu kanam, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, ñu yàgg a topp ci ginnaawam di jëfe ay ndigalam. Di sant soxna Ndey mii nag nga xamante bi nii nag moom moo ñun moo nu wàccee daanaka ab coono. Waaw, dañuy sonn nag, waaye daanaka lu ci baree bari moo nu ko wàcceel moom maam Saliou. Liñ ci jëf si cin li lépp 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 ñooma, lépp ñooma, billaahi lépp ñooma, ak sunu waa cin li gone yi ñëpp, kenn ku ci nekk luñ ci laaj nit mu joxe ko, joxe ko yéene, joxe ko Pastef. Kon nag Fall, ñaanal ñu yàgg fi te wér, yow itam di nga fi yàgg te wér ak dongo yeeg ñëpp. Barke maam Cheikh Laame Fall sa maam, jërëjëfati Fall.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Di am mbégte mu yaatu di yëkki ay kaddu sunu wayjur di ko xam ne kenn la ci ñun, moo nu ko yónni ngir bañ lu manqué sax, moo tax dañ ko karfat ci aw këyit ngir mën a matale lim ñu yónni, moom Baye Omar Ngom. Fahamatu Cheikh, arfa'u hadhihi al-kalimat bi isni abina Baye Omar Ngom. Qabla kulli shay'in saa'idni bi qawli an akmalahu kama amarahu bi jamalika wa bi jalalika wa bi ilmika wa bi lutfika wa bi amalika wa bi maarifatika nahnu farhanun bi gaayati surur. Fa wallahi kunna maaka fi jami al ahwal wa tusaa'idni fi jami al ahwal, fa jazakum allahu xayra. Sa'alatni unaasun min ayna darasta Serigne Cheikh Roqiya Fall. Xultu lahum ma allimtu baldatan min buldaani alaalamiya illa fi hadihi albuqaat almubaraka.
Illa bayna masjidayn.
Illa bayna almasjidayni Touba wa Jurbel. Fa wallahi, fa wallahi, miraran wa takraran, miraran wa takraran, talaban wa bahdan. Fa hada yadullu mimma ixtarta alladina yacmaluunaka fi hadihi albuqaat almubaraka. Fa jazakum allahu xayra. Mbokk yi, dañuy am mbégte mu yaatu saa buñ gisee ak moom di ko wax làkk arab, ngir Yàlla ak ni mu géejoo ci luxa al arabiya, ngir Yàlla ak ni mu bëggee am njàng, ndax nun ñii day yeex nañoo tàbbi ci yoxoom, waaye Yàllaa ngi dogal sunum njàng moo nu ko mottalil, ndax moom mii biñ ñu mayee bourse Maroc, moom moo ñu daggal bii avion aller retour, boole ñoog ñoo xam ne ñoo ñu yor biir Maroc ba niñ jeexalee. Moo tax saa buñ ko gisee dañuy am fierté ak mbégte di ko wax ay arab. Sëriñ bi Baye Omar Ngom mi nga xam ne suñu baay la, nekk kenn ci ñun, damay wax ne lim ñuy jàngal ci taalibi sax yéex nañu koo xam. Mu yónni ma nag ay kàddu cant yoo xam ne nee na lottu na ci wax ko, ndax saa bu la gisee sa jamaal ak sa jalaal dootul xam lu muy wax. Loolu nag mi ngi ko royee woon ci benn saxaabi yi bu ñuy wax Seydina Omar ibn As. Day wax ne jaar naa ñaari jaaruwaay yoo xam ne bu njëkk bi ma ci deewoon damay dem sawara, ñaari bi bu ma ci deewoon damay dem àjjana. Ñu ne ko ban la? Mu ne bëgg naa yonent bi mbëggeel goo xam ne musuma koo xool ba sippili ko. Kon moom nee na noonu la mel, saa bu la gisee day gëlëm ngir cofeel ak bëgg. Nee na day cant ñetti cant. Cant gu njëkk gi mi ngi koy sant boroomam subhaanahu wa taala. Ñaareelu cant gi mi ngi koy sant sa maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi ko tànn def ko mu di Baye Fall. Waaye na ñetteelu cant gi nag mu sant la ko ngir li nga ko tànn ci biir ay nawleem di ko liggéeyloo, te liggéey boobu saa bu nekk mu cay gis ak yokkatu. Nee na mi ngi sant cant goo xam ne am na tàmbali amul fa mbiyam. Waaye nee na liggéey bi dafa am ñu ko àndal, muy Baye Fall yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, moo xam ñi jël seen alal di ca def, moo xam ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom ci togg ga, moo xam ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jël seen alal wala ñi ànd ak moom ba ci kër Baye Ahmed Fall mi nga xam ne fa lañ koy defee. Nee na mi ngi sant bu baax, cant goo xam ne Fall am na tàmbalima waaye amul yemukaay. Xëy na lim ñu waxoon ëpp na lii tey di tey bari na, ñuy yemul foofu kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, baax na. Ma ne ko ñoo ngi koy sant di ko wax ni ko li wolof di wax lu yàgg dëgg la, mooy jëf ji nga xam ne waxtu ne mi ngi koy def bis bii nga xam ne duñ ko fàttali, moo koy fàttali boppam. Bokk na ci diine loo xam ne dañ la ko xas wax, kenn du la ca soññati, mooy li nga xam ne mooy dëgg, moo laa lay dëgg, te kenn soññu ko ci lii, moo ko coobareel di ko defe boppam, waaye du caagin luñ ko naan tey nga def ba mu xasee ni xam ne lu baax la rek, te lii it ko def xam ne ni lu baax la, surtout ñaare bis biñ ko yaakaara def buñ koree Ba ca suba sa buñ jógee ca barab ba ba ñëw, ku ne da ciy xewlu, te loolu bokk na ci daanaka mën nañ ko tudde muurum koor. Nañ ko tudde ndax muuru koor du dara lu nga fekk fuqaraaw yi nga jël sa dara jox leen ko te Yàlla tax, ngir ña nga xam ne dañoo ñàkk ca bis ba, buñ ca jotee seen xel dal. Ndax li ñuy wax maanaam asakaat, maanaam loo xam ne boo ko joxee ka nga xam ne dafa amul mbégte mu muy am, lu ko mooy nit ki bu amee nga denn ci mu denn ak yow te amul, xolam du neex. Waaye boo jëlee ci la nga am jox ko rek, xolam da lay daal di yéene lu baax, te lii lépp ci loola bokk. Ñii nga àndal ñëpp di ko liggéey muy ay taalibe yëpp, buñ gisul woon sag mat duñ nangu ànd ak yow. Waaye al uruqu dasaasa siddi day royaat, maanaam li nu tax a toog fii moo leen tax a taxaw fee yéen itam, ndax sunuy kilifa rek moo nu tax a toog fii, yéen itam toppee fi nekkoon, toppe googu it ci ngeen nekk ba mu rafet nii. Ci taalibe wala la gone yi yëpp xemmeme, waaye du caagi ni solu costume bu rafet wala taar boo xam ni, waaye biñ gisee yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg, muy yoonu Cheikh Ibra woo xam ne nii moo leen tax a bàyyi seen bopp, bàyyi seen mbokk, ñu gis nga ne ci di mag, ci lañ la ànd ak yow. Kon yow it sonn nga, ndax dañ ni kuñ ni sa baay baax na sonn nga, ndax lu la war lu baax rek baaxu gën. Ak taalibe it buñ la xasee ni yaa ñu jiitu yaa baax rek sonn nga, ndax dootoo nangootee def leneen lu jéem a baax. Kon Yàlla na leen Yàlla fay ci li ngeen di def, may leen ci tawfeex, boole nu ci ñi nga xam ni nangul nañ leen seen jëf yi aji lele aji woor. Waaw, ndax aji lele aji woor moom lan lu ñuy Baay Faal julli wuñu, waaye nag ñi ngi yaakaar ci li ñuy lele aji woor, suñu borom fay ñu ca aji leley aji woor. Ndax benn luqmatu rek, maanaam benn tib boo luqmatu boo xam ne ni da nga koo joxe ngir Yàlla, waxantuma laak ci weeru koor nga jox ko koo xam ne kii dafa doon woor ba dog, lañ cay mën a fayee Yàlla na ca ci lu baax, Yàlla na nu ko fay. Ndax fi mu ne njortu lu rafet rek moom la julli war a, kenn xamul lay xew, waaye na rafetal suñu njort. Gannaaw inna ba'da zanni ismun, boo ñaawalee njort muy bàkkaar, kon nan rafetal lu ñuy def lu ne am nañ ci lu baax. Kon nag Yàlla nañ ci am lu baax, ngeen am ko ci. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf yéen itam, yéen ñaan ak ñoom compagnie leen, yéen ni ngeen tudde xaw ma presse bi xaw ma rajo bi, yéen itam jërë ngeen jëf, ndax jot liggéey yëpp day jàllaat feneen. Maa ngi koy am lu ma ciy gis ba biig rek maa ngi dégg seen waxtaan. Yooyu dafa am njariñ ci nit ñi, loo xam ne nii tuyaabaa nga ci ëllëg, ndax dootu fi jóg. Waaw, presse dootu fi jóg, luñ ci xas jël ngir ak dund day jàngale. Te waxuluma ak jàng lu baax ak taalibe. Waaw, lii li taxoon ñu koy sàkk ñoo ngi koy gis. Waaw, fi ñuy gis muy yàgg muy egg yëpp, lu xew fi waa Canada ak may wan ni ma sëñ bi nangam bi nangam, loolu lépp loolu njariñ la. Waaw, ba tax na jigi gën ngeen, Yàlla ngeen gën a rafetal rek te am ci ndam yéen itam. Jërëjëf, baax na, baax na, jërëjëf.
Mbokki
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah.